أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min haajul muslim fi ramadan, ni jullit di dunde ci weeru koor. Mbokk jullit yi, bisi di gën a jege si rek, ramadan di gën a jege si. Mu bokk ci bëccëg ak ay guddi yu màgg yoo xamante ne doomu aadama su ko Yàlla mayee xéewal mën na cee soppeeku, mën na cee yaraat boppam, su fekkente ne jubluwaayam rafet na, su fekkente ne yéeneem sell na. Wallahi allazi laa ilaha illa huwa, maa ngi leen di giñal ci Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéenay jëriñoo dars fajar yi di ko déglu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, wallahi képp ku bëgg a soppeeku, wallahi mën ngaa soppeeku ci Ramadan. Ci lépp loo doon def lu wuuteeg safaan, loo doon am bàkkaar, loo doon am sànj ak meru sa boroom, wallahi wallahi bu Ramadan ñëwee, soo amee yéene bu sell pour soppeeku, wallahi mën nga cee soppeeku. Amal yéene bu sell, fas yéene yar sa bakkan, fas yéene jublu jublu gu mat sëkk ci sa borom jalla jalaaluhu. Su ko defee Yàlla dimbali la. Mbokk yi, maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ, ñu yéenalaat, ñu yeesalaat sunu yéene, ñu sellalaat sunu jubluwaay, sunuy jëf, ndax kat koor lañu jublu. Ni doomu aadama di téye boppam ci lekk ak naan ndax jege Yàlla tabaraka wa taala ci lu feeñ ak lu nëbb, sikk nekk ci ne booy sellalee sa yéene sa digganteeg sa boroom ne da ngay soppeeku, jóge ci lu bon jëm ci lu baax, jóge ci bokkaale jëm ci kennal Yàlla, jóge ci bidaa ak ay aada jëm ci sunna, suñu boroom subhaanahu wa taala dana la jàppale, ndax Yàlla mooy ki wax ci Alquran: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu bëgg a baax, bëgg am seen ngërëmal boroom, bëgg a jubóog seen boroom, borom bi nee na ñooñu dey dinaa leen jàppale. Mbokk jullit yi, benn jaamu Yàlla mënta sell lu dul doomu aadama yeesal yéeneem. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom mi xam di ñu jàngal innamal a'mal binniyaat, yonent bi nee na jëf yëpp mu ngi aju ci yéene. Soo wooree ngir bàyyi lekk bàyyi naan kese kese, loolu dong nga ci am. Soo wooree ngir am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, ngir am kontante Yàlla, ngir Yàlla nangul la, ngir nga am ngërëmal Yàlla, su boobaa sa yéene day sell, Yàlla subhaanahu wa taala dina la ko nangul. Kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd al imaamul Qurtubi mu ne ba nga xamante ne jëf yi mooy lii jegeel doomu aadama Yàlla, looloo tax yonent bi dugal ci yéene. Bépp jëf boo xam ne yéene bi sell na, ngistal nekku ci, bokkaale nekku ci, su boobaa doomu aadama bi day, su fekkee jëf bi nga jëf amul benn ngistal gu ci nekk, su boobaa Yàlla tabaraka wa taala daf la koy nangul. Ndax sëriñ bu màgg boobu nekk di al imaamul Qurtubi nee na koor day ngistal munu cee nekk, ndax bàyyi lekk bàyyi naan kuy ngistalu mënu ko, bàyyi lekk bàyyi naan kuy ngistalu du ko mën. Koo xam ne jëfam yëpp gis leen ma, ay waxam yëpp dégg leen ma, man maay kii maay kaa, maa toll nii, maa mën lee, maa mën lële, kuy def loolu day yow day dëgg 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 doo mën a woor, ndax koor àndul ak loolu. Moo tax ñun ñëpp ñu war a góorgóorlu yee salaat sunu yéene, Nii ñu amee yéene di bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xam ne ay caaxaan la, suñu góor-góorloo Yàlla daf ñuy dimbali ñu am soppeeku, ñu soppeeku ci lépp, soppeeku ci ay wax, soppeeku ci ay jëf, waaye soppeeku ci ay melokaan. Ñett yooyu mooy tax sa koor jag. Foog nga bàyyi wax mboosoo rek ki caaxaan, wax yu amul bopp amul genn yi nga daan wax. Foog nga bàyyi tamit dox yooyu, waaye foog nga bàyyi tamit melokaan ya. Ñett yi boo ko boolee, wax ak jëf ak melokaan, sunu boroom subhaanahu wa taala daf lay nangul, Yàlla daf lay gërëm. Ëllëg yowmal qiyaam da ngay bokk ci ñooñu nga xam ne dañ leen di woowe ci buntu koor ne leen dugg leen aljanna, te buntu koor mu ngi tudd Rayyaan. Doomu ndey, mbokki jullit yi, maa ngi ñaan sama borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, yal na Yàlla woowe leen ci buntu rama, buntu siyaam. Yal na Yàlla woowe leen ci buntu Rayyaan, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yal na Yàlla woowe leen ci, woowe ci seen njaboot. Yal na ci Yàlla woo ñun ñëpp ak sunuy njaboot. Yal na Yàlla taxaw nii nu àndee ci àdduna, taxaw ci liggéey Yàlla bi. Yal na nu Yàlla taxawoo noonu ëllëg yowmal qiyaam bi iznillah. Yal nañ Yàlla wanaleeg Seyduna Muhammad. Yal nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ keppaaru keroog ca keppaaru arsh, bis bi nga xam ne jant du am, lépp du am. Keroog keppaaru arsh rek ku fa dugg yaa mucc. Yal nañ fa Yàlla dugal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.